Yi bu ñu waxantee dëgg rek, il faut aussi ku ci ne ñu delloo ko le moom. Ba nu may fi nga inspiré dafa sori.
Bandi laa nag.
Non, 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 non.
Yaa ma formé.
Die booy macha Allah, fi ngay combinaison yi. Lamb day jeex nga sànni combinaison yi, ma ne waaw. Bu dee 10 combinaison, 9 yi damay apprécier. Benn bi laa naan bii est-ce que te boobu dama naan est-ce que, parce que Lac Rose lee naa la léegi, est-ce que Lac Rose dana nangoo gestu may ko sens.
Petit Lo Pape Ndoye.
Waaw, foofu may sens amu fa. C'est un combat qui s'impose. Combat bu war a mën a taxaw la.
Petit Lo Caatu Waalo.
Caatu Waalo, Petit Lo, ñaari ndaama la. Ñaari ndaama la, day neex. Ñaari bërekat la. Xeex da leen di sonal. Bëre la ñu privilégié. Ku taxawaloon combat boobu am fi lu garaaw. Bu ñu wuree ganjël teg-teg yi, lu garaaw ngay gis.
Petit Lo Ahmed Dem.
Grand contre petit la. Grand contre petit la. Ahmed Dem moo ko raw ci làmb, mais war na mën a gestu may ko sens, puisque tey am na làmb yoo xam ne rawante amu ci. Grand contre petit la. Grand mooy gestu may sens petit, ñun li jënd ko ci biir géew bi. Bu dee petit bi day ñëw ne ko grand xajal ma ma jàll, mu demee noonu. Bu dee grand bi da ko naan booy dellu sa place, du ma sa morom, ñu apprécier. Mais combat
Petit Lo Mame Balla top 5.
Waaw, Mame Balla top 5, parcelle la jóge, ci Anaconda la jóge. Anaconda daan ko. Anaconda Petit Lo presque mën naa Même calibre la, même calibre la.
Ay tafoo lañ ci lamb.
Kon Anaconda bu bëree ak Mame Balla, Petit Lo war na mën a bëree ak Mame Balla.
Petit Lo Xeeru Ngor numéro 2.
Waaw, njool mi, ah, noonu la fa demee. Petit Lo face à Njool mi, c'est un combat qui s'impose.
Xeeru Ngor numéro 2.
C'est un combat qui s'impose parce que Xeeru Ngor def na 15 xaw ma 16 combats dans l'arène. Xeeru Ngor, est-ce que ëppul loolu? Est-ce que Xeeru Ngor bokk na ci Quand 15, su ma juumul 20 combats la def.
Bari kañ toll na ay 15 moom.
20 combats la def, 15 victoires ou 16 victoires, quelque chose comme ça. Xeeru Ngor, c'est un combat qui s'impose, war na mën a taxaw.
Mën naa nekk.
Lu war a mën a nekk la.
Petit Lo Kéwal.
Ba tey kéwal taxawul ci performance, mais jotoon na fi def dara. Ndongolo ba mu taxawee ci làmb ji jommal ñëpp, di jàpp gars yi di classé 4-4-2. Kéwal moo dugg parcelle Grand Médine freiné ko. Kon ba tey Petit Lo Kéwal, c'est un combat qui s'impose, lu war a mën a nekk la.
Petit Lo Mama Lamine bu jàmm gën.
Logique, logique. Petit Lo daan na Mama numéro 2. Mama Lamine numéro 2 mi fi bëre tey.
Combat revanche.
Petit Lo moo ko njëkk a daan. Premier tache noire bi mu am ci carrière am, Petit Lo moo ko infligé. Petit Lo face à Feu Rouge, face à kii Mama Lamine numéro 1, c'est un combat logique, c'est un combat qui s'impose, puisque Mama Lamine parcelle la jógee, bëreeg Gora Sock, Gora Sock daan ko, n'est-ce pas? Bëreeg Sock nul. Instant bi mook Petit Lo war na mën a nekk.
Petit Lo Lay Gotte bu Thiès. Lay Gotte nee na Modou Lo moo gën a niil.
Waaw, nee na Modou Lo mënul bëre. Modou Lo, waaw, Laye Gote moo ko waxoon, Petit Lo moo ko tontu woon.
Est-ce que du taxaw ñu leeral ko?
War na mën a taxaw, lu war a mën a nekk la. Le derby Thiès Dakar war na mën a nekk. Buñ jàkkaarloo wee face to face, Laye Gote dana ko ne yow li ma waxoon jaaraat ci. Petit Lo ne ko yow yaa waxoon ak sama papa, man mii doomam maa ñëw tontu la. C'est un combat qui s'impose, war na mën a nekk.
Petit Lo Fëgala bu Ngor.
Waaw, laa nag dafay mel ni Petit Lo day gëstu, mais ba tey combat logique la.
Waaye ba mu fi mujjee nag, ba mu fi mujjee.
Mais ba tey c'est un combat qui s'impose, mais dafay mel ni Petit Lo day gëstuwaat, wala dafay mel ni fi mu nekkoon lay tourné waat. Te nii man li ma gën a gis mooy mu yéeg dans cran ñu may ko, parce que affaire yi làmb ba nu may affaire yi escalier la, da ngay daan yéeg daanu xaar. Te nag boo tegalee, nee naa la ren dafa def deux grands combats, deux grandes victoires. Fii la daanee Brise 2 bu Caaroy, di mbër bu laqale, di mbër bu naqaree bëreel. Mu jóge ci tey jël Siteu bu anti. Nee naa la am na ñu waxoon ni Petit Lo fi mu jaar du yoonam. Dafa daan mbër bu naqaree bëreel, mbër bu naqaree daan, mbër boo xam ne bu xasee ba ne sëq sa geño, action sur action, action sur action, ba keroog mu lay daan. Moom la daan tey mu Siteu bu anti. Kon man gëm naa ni Petit Lo war na mën a franchir benn palier, mais ça ne veut pas dire que ne digganteem ak Feugeula bu Ngor du combat. C'est un combat, mais ba tey dafay des ci cercle bu mu nekkoon. Te man li ma gis mooy mu yéeg, loolu laa gis.
Balla Gaye ak Modou Lo mënul ñëwaat. Petit Lo ak Ndigal.
Petit Lo face à Ndigal, Ndigal bu école de Balla Gaye. Waaw, ba tey, mais gëm naa ne ba tey Petit Lo mën na am lu ko gën. Gëm naa loolu, gëm naa ne mën na am lu gën loolu, mais ça ne veut pas dire que ne Ndigal du adversaire, parce que attention, Jacob Baldé ba mu taxawee 5 ans kenn mënu koo daan. Kan moo ko daan? Ndigal moo ko freiné. Kaw Gourdin mi freiné ñëpp, Ndigal ñëw fi nii la ak moom. Kon bu ñu gis ne Bulldozer daan na ko rek ñu bëgg koo wàccee, parce que wàccul. Ndigal dafay def lu leer. Kon ba tey moom ak Petit Lo c'est un combat, mais gëm naa ni combat dàq na ko, waaw.
Petit Lo Taxe Seras.
Combat la, combat la, c'est un combat qui s'impose. Combat bu logique la. Taxe Seras dafa dugg parcelle. Blindé ba mu saxee ay laaf di naaw jëm ca kaw di jàpp gars yi di kaaw tegale 6 combats 6 victoires. Kan moo ko freiné? Taxe Seras moo ko freiné.
Ko freiné.
Taxe moo ko freiné.
Barki démb rek yàggul.
Digganteem ak ñagas mi naan jàpp gars yi di kaaw, fan la mujjee ak moom? Door mu daanu. Kon Taxe Seras face à Petit Lo, c'est un combat logique.
E kon combat yi ñu fi tudd yëpp ay combat yu jaadu la.
Lu li nga fi tudd yëpp yu jaadu la. Seulement nag am na yu ma dàqal. Xam nga nee nañu.
Junni baax na waaye ñaari junni yoo gën.
Ah, ku ci ne ak li la gënal. Xam nga tey mën nga gis keneen mu andi la préférence am. Man mën nga ma laaj ma ne la diw ak diw ak diw moo ma dàqal. Mais li ma la mën a wax clairement mooy combat yi nga fi cité yëpp ay combat logique la.
Mais yow, boo doon tànn yëpp, ban moo la ci gën a neex wala ñaari ci gën a neex?
Bi ma ciy gën a neex wala ñaar yi ma ciy gën a neex, bi ma ciy dàqal ba tey petit contre petit lay nekk, du grand contre petit. Bi may dàqal mooy Petit Lo face à Diop 2. Diop 2 lu mënti am digganteem ak Tapha Mbeur. Petit Lo Diop 2 combat la boo xam ne dama koy rêvé. Mais Petit Lo Mor Kankang Kelemele dama koy rêvé. Ñaari combat yi moo may dàqal. Le reste nag buñ ko nangoo may sens digganteem ak Modou Anta day neex.
Digganteem ak Tony Junior.
Tony Junior boobu tamit combat jinne la digganteem ak Tony Junior, mais combat am ak Mor Kankang mooy ëpp coow te lamb dafa baaxoo coow. Digganteem ak Diop de coow li dafa nar a bari. Yaa may dégg sa waay Badou Mbaye, ay combat rek nga fi cité.
Kenn du yow, ndaanaan nga.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Kenn du yow, jërë ngeen jëf.
Jàmm borom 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 seen li
Gaay amaat nañu mbégte bu baax a baax, amaat nañu kontaan ma mbokk yi. Gis ngeen tey li ñu leen indiloon fi nga xam ne nii moom mooy ci arène nationale. Tey nag Elimane Lo moom moo wootee, ah borom Njàmbur production. Ku yokku rek yaa wàññi. Mbokk yi, ñu fàttaliwaat leen ne Elimane Lo diggante Quench ak Lagros moo ko tëggoon. Loolu mooy li mu tàmbalee fii ci arène nationale. Waaye gis ngeen léegi nag mu ngi ci xale yi, waaye ay combat yu am solo yu tëgg, ay combat yu neex, ay combat amateur dëgg. Tey gis ngeen moom moo wootee, ah gis ngeen xale yëpp jóg, ay combat yu neex. Ki nga xam ne nii moom mooy Petit Lo moom moo fi daan si tabu anti jël bu gaaw. Békaay yi daan fi Mama Lamine. Ki nga xam ne nii moom mooy Ardo moom moo fi gagné ki nga xam ne moom mooy kii, wala boog Dundu Fass moom moo gagné Ardo, imposé gagné fi ki nga xam ne nii moom mooy Milkzo ak yeneen combat yi fi xew yëpp. Gis ngeen ah amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu. Non, balaa may nuyoo sama waay jaa ngi nii, yow waay jaa ngi nii, waay jaa ngi nii.
Waaw, waa jaa ngi de. Li sàcc di bañ.
Waa parcelle.
Waaw, li sàcc di bañ, waa jaa ngi.
Ndeysaan.
Waa jaa ngi nag toog.
Noo gisee làmb tey?
Bettu ma woon. Wallaay ñu seetaan li ma seet.
Lu tax bettu la?
Ban Mbay li may wax feneen ñu jëgal di ko jël di ko dugal dee ma jege ma la koy wax parce que làmb dama ko dund si porte bi léegi-léegi. War naa la image bi, dama ne waa ji Siteu bu anti lu ñu foog amut, kee moo ko ëpp doole parce que kee moo gën a osé aisé. Osé aisé su ma la ko waxee mooy kee amul lenn loo xamante ne nii am na ko droit def, soxlawu ko parce que sama lu wax day tëdd fu Waaw, moom lay wax.
Mais li xew, mais jël bi xew, est-ce que mën nañ fi nekk doole? Est-ce que lii maanaam doole la quoi jël?
Te bés buñ jàppante woon si beneen bëre bu dul bëre bi nga xam ne da ko ëpp doole. Man fépp fu ñu ma joxoon micro dama naan Petit Lo moo ëpp doole parce que moo gën a osé aisé. Petit Lo amul benn kii, amul benn souci parce que moom buur le roi des arènes mooy baayam. Day tëdd fu neex, am na soxna, taxawaaluwul. Petit Lo entraînement lañ ko sas ak tëdd nelaw. Kon mooy raw adversaire am yi si entraînement. Te Petit Lo dafa teel a jàng à bas âge yi bëreeg ay luur. Ana kan la kan ñi ma lay limal, Mbacke Faye ba ca Franc, Franc ba ca suuf, ana kan moo ci toll ni Siteu bu anti? Ñoom ñëpp ñoo ëpp Siteu bu anti. Mais nan la demee? Day bëreeg ñoom, maîtriser leen ba pare di wàcc di bëri si àll bi. Te damaa seetaan Siteu bu anti combat yi bëri day ñuuxu waate. Te Petit Lo képp ku ko ñuuxu moom, boo ko ñuuxul sax day bravolet. Waxatuma la ak yow nga koy ñuuxu, boo ko ñuuxoo day door ancien bravolet. Premier combat am loolu la daanee, combat yi mujj yëpp loolu la daanee.
C'est que dafa am lu ma wax moom. Dafa am lu ma wax moom Petit Lo bi muy tàmbali.
Lu mu la wax? Lu mu la wax?
Mooy xale yi mayen man te li ñuy bëree, xale bu ciy bëree ak man maanaam di taxaw wala nga jëw wut si ma sama combat ak yow du yàgg, te loolu laa gis tey.
Baat ak tontu la parce que lu da daf leen ëpp doole, dafa neexu la wax nag, nañ ko wax te dee da leen ëpp doole, ëpp na leen doole. Bécaye ba may wax dama leen ne Bécaye benn cong mooy làmb ji, benn loxo la war a xeexee. Wallahi ba ma fekkee fee ma taxaw téye sama portable daf ma ne kat yaa bëre bëre bi. Dama ko ne li ñu lay conseillé bu ci déglu dara, benn loxo ngay xeexee bëre bi, kenn du la ci conseillé lenn. Laa lay xamal daal, bul xeexee ñaari loxo, boo xeexee ñaari loxo ma maam la da lay bal. Te saa yoo la balee contre Nokia fii da doon xeex ñaari loxo ñu bal ko, bañ ko balee dañ ko rof ci xabal yéeg ko, bañ ko yéegee nag loolu liggéeyu ndey ak tamit war a bañ a daanu rek la. Boo xoolee fant la def rek mu daanu, par loolu liggéeyu ndey la wala sax lu warul am, boo warul daan doo daanu.
Mais Seydina, Li 4-4 di wax, d'accord nga ci? Nee na Petit moo ëpp doole xale yi.
Waaw, xam nga nag làmb dañuy waxtaan. Xam nga làmb balaa neex nga indi sa xalaat, mu indi xalaatam, mu indi sama xalaat. Kii c'est mon frère, c'est un gars que j'apprécie bien. Nee naa ko da nga war di wax ci làmb, mais n'empêche ku ci ne sa xalaat nga indi. Xam nga nee na Petit Lo dafa ëpp doole Siteu bu anti. Je suis pas d'accord, man je suis pas d'accord. Petit Lo tey li ko génnee ci combat bi ñaari mbir la, mooy vigilance ak technique. Mais man gëm naa ni ëppul doole, gëm naa ni ëppul doole Siteu bu anti. Xam nga Siteu bu anti nii lay def, arbitre day siffler, mu saax saaxee la gauche droite talonné, daw sëq sa geño, bu sëqee sa geño, action sur action, action sur action, ba keroog ngay daanu. Noonu lay bëree. Mais Petit Lo da koo xaar ci fooram. Gis nga ba mu ñëwee gauche droite dafa reculer. Yaa ngi may dégg? Li favoriser jël bi mooy que ne Siteu bu anti dafa attaqué te calculé wul. Li favoriser mu mën ko pivoter, braquer ko benn yoon, mu yóbbu ko, parce que élan bi mu dikkee, maanaam dafa ñëw à 90 à l'heure, à 100 à l'heure la ñëwee.
Balaa ngay sori, jël bi lu mu lay fàttali?
Jël bi am na jël bu may jox de, am na jël bu may jox Lac de Guiers de 2000, 2006, 2007. Gis nga maanaam Petit Lo, lii li sa waay wax la, c'est le fils du roi des arènes. C'est un garçon boo xam ne il est très fort techniquement. Te am na benn photo bu ma gis ba mu nekk, bu ñu gën a nekk xale, mu ngi takk ngemb, mu wóor la ne kii ay 8 ans lay am, 9 ans, 10 ans. Koo xam ne âge boobu la commencé fooyee bëre, bu taxawee fii tey jommal ay moromam, bu mu bett kenn. Mais man gaw ma ne dafa ëppoon doole Siteu bu anti, déedéet, déedéet. Techniquement parlant, booy bi c'est un garçon boo xam ne il est très fort techniquement, mais tactiquement aussi dafay étudier adversaire li mu indi. Siteu bu anti moo attaqué sans réfléchir, accéléré à 100 à l'heure, mu xool ko, étudier, xool xam ba xam ne dafa war a sukkandiku ci dooleem pour daan ko. Lim ko pivoté technique la, mais du doole ju bari, déedéet. Ci doole Siteu bu anti ci la daana Siteu bu anti.
Nee dàqul li nga wax, waaye d'accord ci à 100%.
Dama ne waxtaan daal boo ko déggee teg waxtaan la, teg waxtaanee ko. Dama koy nangu li mu wax, loolu moom la concerné. Mais man dama la ne mu ëpp doole ay moromam. Fii laa taxaw keroog ñu jox ma micro, mu bëree ki mujjee bëree ki dëkk Thiaroye, Brise de Mer numéro 2.
Brise de ndaanaan.
Xeetu bëre bi mu bëree, ma ne leen daf leen ëpp doole. Petit Lo bëre ba sañaawul, dafa neexul a wax, bëre ba sañaawul, maanaam bëriwul ci yaram bi, mais dafa maîtriser, am nuy maîtriser bëree ak luur.
Petit Lo bëre bi bëriwul, d'accord nga ci loolu?
Non, maanaam bu ma lay wax bëre bi des na par rapport comme que maanaam bëre bi sañaawul. Dama la ne waxul ma mënul bëre, sañaawul, mais dafa am ñaari ba xam ne ñaari clé boo ci boolee doole mën naa ub làmb. Moom nag dafa am doole, am na fem, mais fem bi bariwul par rapport ak tey jii su ma tegoon du may bañ sax di lim keneen mu foog ne dama koy yemale kenn, mais am na ñoo xam seen bëree dafa sañaa, moom bëreem sañaawul. Mais am na
Des fois ma dégg xale yi naa ñaari kele nga am.
Waaw, bëri na ay doole rek, maanaam doole buñ ko rocci woon si Petit Lo, wallahi du dem si làmb. Doole rek, xeetu bëre bi muy bëree, doole rek moo ko mën a arrangé. Léegi nag saa su nekk ne wuti doole rek te xam ne champion la, moom daanaan la. Te Bécaye chaque jour mu ngi wane ne tamit moom Bécaye mii mu ngi wane ne chaque jour si la bokk. Mooy li ma la mën a wax moom mooy daal kontaan naa, kontaan naa, bëggatuma wax.
Léegi fan la Petit Lo jëm?
Maa ngi dégg ñu naan Modou Anta, maa ngi dégg ñu naan Modou Anta, mais bëgguma mu jël ay Modou Anta affaire yooyu. Làmb dafa am fu mu jugee, am fu mu jëm jamono ji. Yéen a ngi seetlu combat yi di taxaw nii. Xam nga combat lan ñooy taxaw esaay, combat jànq yi ñooy taxaw.
Petit contre petit, petit contre petit.
Amateur yi fee. Non, dama ne gëj.